Et que moom mooy xool ban suite lay joxe loolu. Te pour mu jox ko suite, day xool ndax est-ce que amul autorité de la chose jugée, ndax est-ce que amul benn loi bu ko kii, est-ce que am na légalité, le principe de la légalité en matière pénale. Donc procureur boobu saytu mbir mi, toog ba def soit transmis, yóbbu ko DIC, division des investigations criminelles.
Xam na li muy def.
Joxe dossier bi, man ñu woo ma après. Ne ma kaay nga dem naa audition. Ma dem audition, def confirmation de la plainte.
Li muy wax nii yëpp wax na ko fi sànq.
Daa tardé, waaw, daa tardé.
Tardé, tënkal foofu.
Yaa ngi comprendre. Loolu noonu yëpp am. Kon loi d'amnistie bi bokk, acte de torture yi bokk ci. Léegi lu tax ma tudd ki ma tudd noonu? Kooku laataa maa génn kaso laa ko dalee tudd, ndaxte Yolande Camara seeti na ma. Ma jox ko tur, mu dem def ci live wax. Dès le début laa commencé di tudd turam. Mais moom kese.
Déggante nañ téléphone avant moom muy ñëw.
Waaw, léegi.
Mu ñëwee duut naa ko.
Waaw, léegi nag kooku, xam nga man moom kese nekkul woon ministre ci nguuru Macky Sall. Pourquoi lui?
Pourquoi nga taamu ko?
Merci.
Mais pourquoi man ma taamu ko?
Pourquoi lui, waaw.
Mais parce que buñ may jàpp, menacé ma de mort, di ma diri, bëgg maa yóbbu ci benn pick-up bu gaare woon à côté sama koñ, ma gis ay gendarme yuuxu leen.
Fan fa Kër Massar?
Fii ab Liberté 6 bii. Ma gis ay gendarme yuuxu leen, gendarme yi jege si laajte lan moo xew fii. Mais ñoom seen jëmi bopp, suñu waxoon Macky Sall, ay nervi Macky Sall lañ, Macky Sall laay tudd. Mais ñoom nervi yi ma jàpp ñoo wax gendarme yi: on est des éléments du ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour. Et que présentement Gendarme yi ñooñu topp, ñooñu lijjanti.
Gendarme yi ba ko.
Je pense que sax looloo yokk tax ñu def présentation bi pour wane ni ñoom ci ñoom lañ bokk, parce que gendarme yi ak policiers yi à la limite ay complices lañ woon ak nervi yi.
Bari na.
Le fameux numéro 9 là, fan ban oto la wàcce?
Waaw, bari na ci kay.
Maanaam dafa mel ni comme si que ñoom dañ doon collaborer di liggéey. Moo tax fallait que ñu def présentation boobu, ñu xam ne ñoom bokkuñu déjà ci manifestants yi et que ñoom ak ñoom ñoo far, pour que man ñu mën maa isoler après. Ñu ne ñun ay éléments wu Pape Malick Ndour lañ, booy bi dañ koo jàpp muy manifester. Ma ne ko waxuñ dëgg, parce que fii amul manifestation. Ñoom ñu joxaat beneen élément ne Pape Malick Ndour sax actuellement mi ngi émission Ndoumbelane Sen TV. Man jotuma woon information boobu. Ñoom ñoo ma ko wax.
Foofu nga ko déggee ci ñoom.
Te bu ma nekkee ci kaso bi ba gars yi seet si ma, ci laa leen dem leen ngeen vérifier ma loolu.
Est-ce que
Ci biir kaso bi laa amee vérification bi.
Biñ ko vérifié.
Effectivement, le vendredi 2 juin 2023, Pape Malick Ndour était dans l'émission Ndoumbelane. C'est-à-dire ay nervis ñoo ñëw ne dañuy wër ci suñu koñ bi, c'est-à-dire ñoom ñoo war a assurer la sécurité publique, l'ordre public, ñoom ñoo ko war a assurer, di def patrouille, di xool yan booy ñooy génn ci koñ bi, parce que nee na
Mais Macky Sall waxoon na ko, moom moo dajale woon maire yi.
Waaw, prenez vos responsabilités,
ne leen dem leen ngeen sécuriser seen dëkk yi.
Seen dëkk yi.
C'est ça, ouais.
Donc loolu moo tax turam nit ñi di ko dégg. Et que moom nee na xamuma. Loolu duma ci tontu, dañuy bàyyi ba procès am. Sénégalais yëpp toog, procès bi je pense que public lay doon.
Mais jàpp nga ne procès dina am? Am nga ci yaakaar?
Ibrahima Ndoye.
Procès su amul woon, procureur dina def un soit transmis.
Ma damay laajte rek pour ñi nga xam ne mënuñu.
Procès dina am parce que preuve am na. Xam nga yàlla, man dama jàpp, man ba léegi loolu laa gëmaa, yàlla daf ma choisir parmi les martyrs, parmi les manifestants wala parmi les victimes de Macky Sall pour me faire passer un message. Message boobu moo nekkoon lan? Parce que man mënuma concevoir yow Ngoné Saliou nga dugg ci benn kër wala sàcc wala war a def crime, filmer sa bopp, posté ko. C'est-à-dire yow yaa ngi def loo xamante ne c'est un acte criminel, nga photo ki nga ko def, mu am preuve contre yow. Nga vidéo ko, parce que y a une vidéo boo xam da ngay gis ñoom seen kanam ñoom ñëpp, ba nit ki jotaat vidéo boobu boole ko ci dossier bi. Loolu
Dossier baa ngi ci.
Fan la woon?
Mbiru yàlla.
Vidéo baa ngi ci.
Affaire bi fan la woon?
Liberté 6 extension.
Non, ba kii bi torture bi noonu, dóor yi noonu.
Dóor yi.
Liberté 6 sama koñ la.
Est-ce que
Côté Camp Leclerc. Immeuble nu mu tuddati?
Ferdinand Coly.
Ferdinand Coly.
Waaw.
Nga man foofu laa dëkkee. Côté boobu la ñu taf ma ci benn Waaye dañ maa dóor a dóor a dóor gaan, sotti ma ndox, waxuma la ndox sax, ndox bi dañoo jël guttu 10 litres bi boole ci suuf jaxase.
Xanaa dañ la sotti ndox.
Sotti. Wallaahi dama leen fekkoon ñu doon soog a pare.
Seen bopp sax foofu war naa am ay caméra de surveillance.
Dama ne war fekk na ñuy soog a pare ataaya, dañoo jël mbuumu ataaya bi sotti ma ko.
Est-ce que
Jël ay pompe à gaz dóor ci bët, mënatuma gis. Jël seen ram jees kajj ci bët, sama ñaari bët yi soo ma jegee di nga xam ne am na bu gën a xonk moroomam. Fa laa ko jël sànni xaaju birig, bopp bi toj. Moo waral bandage boobu ngeen di gis ci photo yi. Maanaam Hôpital, man damaa xam médecin bu ma doon consulter.
Kan moo ko band?
Mais ñoom.
Hôpital laa dem, ñu xool ne kii dafa damm, ñu plâtre fii, plâtre ci suuf, xool bopp bi gis ko muy xelli, ñu jël bopp bi defaraat ko.
Mais ñoom bi ñu la livré gendarmerie, ñoom après fu ñu dem?
Ñan ñoo ma livré gendarmerie?
Ah, nervi yi.
Nervi yi dañ maa jàpp, gendarme yi ne leen indil leen ñu ko suñu QG.
Maanaam man nekkul ne ay benn corps kese moo séparé wu di ma torturer. C'est une coalition de nervis et de gendarmes ñoo ma doon torturer man.
Association de malfaiteurs.
Maanaam ay gendarme ak ay nervis ñoo àndandoo boole seen doole di ma torturer. C'est ce qui est malheureux.
Ak kanaan nga porté plainte?
Bon, porté naa plainte Antoine Félix Diome.
Loolu ci yoonam moom.
Parce que man le deux.
Ah, moom li mu wax ne.
Li mu wax ni te loolu dafa nekk en jonction ak plan bi ñu ma wax ni moom lañ tegoon pour jëfandikoo ko, parce que man, pour être clair, buñ may dóor, dégg naa benn groupe buy détaché wu naan ana essence bi.
Loolu moom yàgg nga di ko wax.
Dama foogoon ni, xam nga, loolu yàgg naa ko wax te musul changé.
Dañ la bëggoon taal.
Essence boobu, dama foogoon ni comme dañoom nervi yi dañoo yoroon ay cag-cag pour seen moto yooyu la. Ma dem cave, wallahi lazim, te bés bu procès amee dina leer. Nit fekk ma fa ne ma: "Santal sa yaay, mi ngi dund." Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Del julli di ko ñaanal, santal sa yaay bu baax." Ma ne ko: "Lu tax loolu?" Mu ne ma: "Parce que sama cousin fi ñu la doon dóoree, koñ boobu la dëkk, te nee na am na groupe de personnes bu ñëw ci taatu fenêtre am di wax waxu essence pour ñu taal ko." Maanaam objectif bi lan la? Dañuy taal booy bi, après ñu ne dafa bëggoon a ñëw taal kër benn responsable, parce que man kër responsable boobu ñu doon wax ni moom laa bëgg a taal du hasard. Dafa bëggoon taal benn kër responsable, il a mal manœuvré l'essence, essence bi jàpp ko, mu daal di kii. Maintenant nous allons ouvrir une enquête comme ni ñu def ci ñeneen ñi, jeex na, fàtte nañ ko. C'était ça le discours.
D'accord.
Léegi si je fais la jonction essence bi ma dégg ak kii lu ma nettali ci cave ba ak le ministre de l'Intérieur, ma jàpp ni il est impliqué dans cette affaire, parce que moo njëkk a génn def déclaration ne waa ji dañ koo jàpp, mu bëggoon a taal benn kër responsable. C'était le discours qu'il fallait tenir après. Maintenant comme de mbir mi sottiwul, au lieu que ñu changer discours, ñu maintenir discours boobu. Moo tax man ma porté ko plainte, te plainte bi mi ngi ci biir kii.
Porté plainte gendarmerie.
Scénario attentat ba, attentat ba.
Non, attends, Pa Moussa.
Amoon ci kii bi.
Dama ne moom porté wul plainte gendarmerie aussi. Comme que y avait des gendarmes, da ngay jonction de gendarme et de nervi la.
Non.
Gendarme yi da ngaa porté gendarme yi nga xam comme chef Sow bi ngay tudd wala au commandement de la gendarmerie nga porté plainte?
Damaa porté plainte Antoine Félix Diome. Porté plainte Pape Malick Ndour, cité ko nommément.
D'accord.
Porté plainte le général Moussa Fall. Munul ñàkk bañ a yëg luñ ma def.
D'accord.
Porté plainte Chef Sow. Porté plainte contre X, c'est-à-dire toute personne
impliquée.
Anita Diop.
Impliquée de près ou de loin.
Anita Diop mi nga xam ne moo publier say image.
Ñoom ñëpp ñi ngi ci biir.
Cité nga turu Anita Diop.
Ma ne la ñoom ñëpp ñi ngi ci biir plainte bi.
Ok.
D'accord. Alors monsieur Gningue.
Avec les captures et les vidéos.
nga xam ne wax na ko léegi, yow nan nga ko jàngate?
D'accord, c'est-à-dire li Pape wax, dund na ko, métti na ko, mais je salue d'abord son courage quoi, parce que su nekkoon keneen rek tey du nekk fii di ko niitalu quoi. Jàmbaar la quoi, te bokk na ci ñu sauver le Sénégal quoi. Gis nga Pape Malick Ndour, le ministre de la jeunesse bu muy wax tey, benn chauffeur la àndal di def di dem fële ne ministre de la jeunesse. Xam nga lan la ma wax? Dof Ndeye mos na fa ñëw ànd ak ay nervi, ñu dem ba foofu, mu génne jaasi di dàqe agent yi ñuy dugg biir ministre de la jeunesse. Nit wax na ma loolu tey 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 rek. Gis nga 4x4 yu nekkoon ministère de la jeunesse yépp, rajo yépp yàqoo. Actuellement ministère de la jeunesse, suñ bëggee dem mission, suñ bëggee def seen liggéey, xoolal dañuy daax dabe
Ah, nervi yi kat dañoo diisoon, bu fekkee dañ leen cee dugal.
Dañoo
Ma ne nervi xam nga bu nervi yéegee, xeer yéeg, lépp yéeg.
Dañuy yéeg
Waaw.
Ba oto bi day yàqu.
Effectivement, dañoo yàq oto yi yépp, te lu mu wax nii.